أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala te julli ci ngën gi mbindeef salaatullahi wa salaamuhu alayhi, di sant Cheikhna Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu, ñaan Serigne Saliou sunu borom yokk ay leeram te dolli na ko fayal. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi, yàgg ko ànd ak wér, defal ko mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp radiallahu taala anhu. Di ñaan Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Chouaïbou radiallahu taala anhu, liggéey bii muy liggéeyal Serigne Touba sunu borom dolli ko cee kàttanal ba mu àggale ko fu kawe njort ci na ko Cheikhul Xadim bëgge radiallahu taala anhu. Mbokk yi, kàddu yi ngeen dégg, man Mokhtar Faye dongub Serigne Saliou fii ci pàkki dongay Serigne Saliou maa ko doon jot. Ki nga xamante ne moom laa ko seqaloon di Chérif Habibullahi Ibnu Muhammadul Muxtar al Ixtiiri, dëkk ca Nouakchott fi ñuy wax Tafrax Sayn ci Mauritanie. Mu doonoon jëmm joo xam ne ñëpp xam nañ ko ak Serigne Saliou Mbacke radiallahu taala anhu, waaye itam kër yu bëree bëri ci biir këri Serigne Touba yi, niki Cheikh Mouhamadunil Mourtada ak tey jii kii nga xam ne moo fi nekkal Cheikhuna al Khadim mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Muy jëmm joo xamante ne waajuram ni mu ko nettalee ca xessa bi dafa daje woon ak Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu, ñoo amoon ab diggante ñoom ñaar, ba sax wax na ma bis ne waajuram doon na jébbal boppam sëriñ bi, sëriñ bi moo ko jox ndigalul mu des ci tarixatul xaadiriya. Waajuram woowu doonoon nitu Yàlla ku ñëpp xam. Bi Sëriñ Saalihu tooge xalifa, yabal Sëriñ Saalihu Ture ngir mu wëral ko jëmm joojee ku bokk ci moom, ndax mu dundal digganteem ak moom nam meloon digganteem waajuram bu ak Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Ba nga xamante ne Serigne Saliou Touré dem na ba Mauritanie, daje fa ak ku ñuy wax Cheikh Baba Cheikh Mouhamad Ibnu Fatan, ñu ko doon wax Wuldu Fatan. Wuldu Fatan moomu mbokk la ci Chérif Habibullahi mi. Mu xamal ko ne fa mu nekk mënoo fa àgg ndax sori na, waaye bu dee lu mu koy wax man bu ma demee danaa fexe ba mu dégg ko. Mu jox ko barkeelu yo ko Serigne Saliou joxoon. Kookee ba mu demee wax ko Chérif Habibullah, Chérif Habibullah ñëw Sénégal ànd ak Serigne Saliou Touré dem ci Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu. Foofee fale seen diggante tàmbalee ñoom ñaar. Mu doonoon jëmm joo xamante ne bii Serigne Saliou doy la woon na ko lool, ba bëri na taalibe yoo xam ne féete woon nañ Dakar, Serigne bi daana ko digal bu gàmmu jotee ginnaaw Sénégal lay gàmmoo mu dem fa teewal ko fa. Sëriñ bi sax joxoon na ko ndigalul mu toogal ko Mauritanie, joxe woon ndigal foofee ca Mauritanie xamal leen ne moo ko fi nekkal. Sëriñ bi itam mas na koo yabal Maroc mu teewali fa yoonu Murit, ci loo xam ne bu ci nekk fekk naa ko, ndax dafa sàkkoon ci Sëriñ Saliou mu boole ma ak moom ngir ne la muy wax ci arab xaw naa caa for lu ma mën a jot li nit ñi. Ba fi muy waxtaane sëriñ bi ci gàmmo daf ma daan yóbbaale, ndax yëgoon na ne la muy wax gis na ne ñay déglu ca lay xamee ne kii jot li mënu ko jot li. Loolu sëriñ bi joxoon ma ci ndigal ba ni mu të gëje Sénégal lépp ndigal loolee maa ngi ko doon wéyal ànd ak moom. Loolu moo taxoon jataay bii ma mën koo am ak moom. Yàlla dogal na lii ba mu koy wax booba ñu ngi ci biir kër Serigne Saliou bi, ci néeg boobu nga xam ne Serigne bi moo ko joxoon, ndax ci biir Matlabul Fawzeyni la ko Serigne bi joxoon ab néeg, mu wax ko ne jege barabu Serigne Touba bi de moo ma gënal. Ci la ko Serigne bi ànd ak moom dox ba ci néeg boobu yi nga xam ne Serigne Moustapha Diaw nekkoon na fi, ñu ko doon wax Baye Diaw. Néeg boobu Serigne bi ne ko fii de Serigne Touba fi la njëkk a dëkk ci kër gi, defoon fi néegum ñax. Néegum ñax boobee ba mu demee ba mënatu ca nekk, mu def ko néegu seng, xamal ko ne man mii maa ko tabax. Foofee néeg boobu sëñ bi daf ko waxoon ne ko féetale naa la ko, saa su ñëwee Mooy ubbil boppam caabi yi, day bàyyi benn fii, benn bi mu yóbbaale ko. Saa su fa nekkee itam maa ngi moom ñoo fay nekk. Toog nañ fa budul benn yoon du ñaar, ndax léeg-léeg daanaa fa def ak moom gën gaa néew 2 weer, yenn saa yi sax buy dem Dakar daf may yóbbaale. Benn bés Serigne Saliou woolu ko, Serigne Saliou Jaxate la yónni ne ko wool ma Chérif Habibullah, te ne ko moom dong mu ne ñëw. Ba mu demee yàgg fa lool. Bi mu ñëwee la ma wax ne ma Serigne Saliou daf ma yónni woon ci barabu Serigne Touba bi, am lu ma ko doon wax lool, wax naa ko ko ba Serigne Touba tontu na ma ba ma ñëw wax ko ko. Daara jee nga xam ne moo nekk Ngaabu, nga xam moom la Serigne Saliou mujj a sanc, keroog ba mu koy sanc moom la woo, booba it maa ngi moom a fa nekkoon, mu boole ko ak Serigne Abdul Ahad Jaxate, ndax dana ko woon bu mu ànd ak kenn, ne ko Serigne Touba de daara ji mu mujj a sanc mi ngi ko tuddoon Bustaanul Arifina, dama bëgg boo demee nga tuddal ma daara jooje, daara yi Ngaabu ji, tuddal ma ko Bustaanul Arifina. Bi mu ñëwee la ma ko nettali ne ma foofu yi la demoon. Mu mel ni itam sëriñ bi daana waxtaanee ak moom yu bëree bëree bëri bëri ci yoonu murit. Ba am na yoon woo xam ne sax am na kilifa réew moo xamante ne doon na fi waaj a ñëw. Keroog ba ko sëriñ bi waxee, bam ca waxee moom lam xam ca moom ci ay safaan, sëñ bi dana kon de booy boo nga ñaan Yàlla bu mu ñëw, mu ne ko du ñëw. Kooku keroog ñëw na ba Dakar waaye mujjul agsi Touba, te booba yëgle woon nañ ko ba kilifa yu bëree bëri teew kër Serigne Saliou doon ko ko séentule. Bokk na ca ñama ca xàmmee Serigne Fallou moom Cheikh Souhaïbou ak Serigne Ismaïla Diouf. Am na màggal goo xamante ni bii dama faa ñëw siyaare ko. Bi ñu màggalee ba noppi maa ngi ko fekk Caaroy, mu ne ma Serigne Saliou day fekk boobu moom màggal siwul Touba, ñëw na fii ci màggal gi, gunge naa ko ba poste Caaroy waaye nit ñi gisuñu ñu. Mu ne ma nag li ma ci jaaxal mooy mënumaa fexe ba jot ko, ndax day waaxu ba rawee mu lu bari taxaw xaar ma ba ma agsi, mu dellu waaxuwaat ba sori ma, dellu taxawaat xaar ma. Wax na ma ne itam màggal gu jot su màggal see dina ñaan sunu borom subhanahu wa taala xamal ko martaba bi Serigne Saliou nekk, waaye nee na ma kenn mënu koo xam, nitu Yàlla mënta toog ak Serigne Saliou Mbacke ba xam ban cër la am ci Yàlla. Nee na ma loo màggal gu nekk guddig màggal daana ko ñaan sunu borom, waaye dañ koy wax ne rek kooku li mu doon kenn mënu koo xam, ndax dafa ñaan sunu borom mu lëm ko nit ñi. Yàlla dogal na it bi fi Serigne Saliou di bàyyeekoo, toog naa ak comme ca doon waxal, doon ko wax ne nañ ko wool Serigne Habibullah. Bokk na ci kàddu yi ñu mujj a déggee ci moom ngir bëggoon mu teewe sa denc bi. Boobu moom mi ngi ko fekk Maroc ci clinique bu mag foofee, ñu defal ko opération. Nettali na ma ko, nettali na ko soxna Waalo, fekk booba maa ngi toog. Nettali na ko itam ñeneen ñu dul ñoom. Keroog nee na dafa wax ne nañ ko dindil perfusion yi, ndax am na ci xolam lu mu yëg ne musiba mu mag dana wàcc ci kaw suuf, nañ ko dindil perfusion yi mu dellu Mauritanie. Fekk boobu bi Serigne Saliou waxee ne nañ ko ko wool, woote nañ Mauritanie, ñu ne leen ma nga Maroc, mënuñoo jokkoo ak ñoom. Yàlla dogal na keroog bi mu agsee Mauritanie lañ ko xamal ne Serigne Saliou noppalu na, radiyallahu taala anhu. Toog naa fa itam maag moom ak sëriñ bi. Serigne Saliou na ko nett li ma ci xew-xew yi nga xam ne xewoon na ci sëriñ bi ca Mauritanie. Mu de ko nettali naar boobu yi nga xamante ne bii dafa amoon tawat ju ko daan dikkal, muy Abdoulahi Saliou, ne ko ci sunu askan la bokk. Nettali naa ko fi budul benn yoon du ñaar, ak yeneen xissa yoo xamante ne da ko daan nettali sëriñ bi. Sëriñ bi daana ko yóbbaale ci daaraam yi, fu mu daan dem li ci ëpp da daan ànd ak moom. Ma sañoo ànd xel koom ci jenn daara bi sëñ bi waaja ubbi néegam bi, mu ne ko néeg bi jaan daf cee nekk. Bi ñu ubbee bunt bi lañ gis jaan ji ci perong bi. Keroog moom moo dugg rey jaan ji.
Toog naa fa it budul benn yoon du ñaar muy bës Serigne Saliou radiyallahu taala anhu, di bës tànk yi, jël ndëggu li di ko diw ci xar kanamam. Bi ñu génnee la ma wax ne ma walli mbóotam ci ron tànk bi lay nekk. Loolu it gis naa mu def ko yeneen sëti Serigne Touba yoo xam ne du ma sañ a tudd seen tur, ndax xëy na bëgguñu ko ko xam ci ñoom. Toog naa fa bés itam mu wax Serigne Saliou ne ko, fekk booba ay daayira ñoo fa doon siyaare, mu di leen wax ne kii ngeen di gis de, lii ma leen di wax sax bëggut ku ko xam ci moom, ndax bu sañoon kenn du ko xam, waaye na ngeen xam ne de benn façon la ci kaw suuf. Ne leen léeg-léeg kër gi day fees dell ak ay daayira jinne yoo xamante ne jinne yi toppoon Serigne Touba la ñuy ñëw di siyaare si, benn bëkk néeg du leen gis. Ba léeg-léeg sax bu sëriñ bi sonnee man maa leen di jiital ñoom ñëpp génne leen kër gi, ne leen dem leen ba beneen yoon, sëriñ bi dafa sonn. Keroog bi mu koy wax dafa amoon taalibe yoo xam ne dañ doon siyaare si, mel ni ab daayira boo xamante ne ay njiit lañu waaye ànduñoo ak ñeneen, bariwuñu woon loolu itam. Xam ne bi muy wax loolu sëñ bi a ngi koy fettasu, waaye loolu nettali na ko keroog sama kanam. Am na bés tam mu ñëw fa ànd fa ak ñetti naar, ne leen nag kee ñuy jëm naar yooyu it xam naa leen. Kenn ki Abdul Karim la tudd, Serigne Saliou tudde woon ko Serif Suukar, ndax day def fu ko Serigne Saliou xelle la attaay mu ne ko safut suukar, na ko ci dollil suukar. Sëñ bi génne 20,000 jox ko, na ko dama lay tuddaat tudde la Serif Suukar, nga xam ne moom sax ku ko laaj noo tudd Serif Suukar la lay wax. Keneen ki def tudd ne moom Serif Xorom lay tudde boppam, kon moom moomu imaam la Mbuur. Ba ñuy dem mu ne leen kee ñu jëm dey, bu yoboo ngeen di lijjanti li ngeen di xalaat, ko toog ak moom loo xalaat dina ko xam. Bi ñu ñëwee sëriñ bi di leen attaayaal, bi muy xel li kenn ci ñoom wax ci xelam ne man de kaas bi bu agsee duma naan ndax amut naanaa. Fekk sëñ baa ngi teg palaatum naanaa ne waaye defu ko ci warga bi. Fekk booba taabal ji yëkkati nañ ko tableau bi ba di leen ko jox. Sëñ bi fett su ki ko doon joxe ne ko jëlal ci naanaa ji def ci kaas boobu jox ko kële, muy naar bi xalaatoon loolu. Bi reer jotee sëriñ bi indil leen ay ndab, ndab ya nag ginaar da caa nekk, ñu tegal leen ko ñu ubbi ko mooy ginaar, te naar ndawalu gàtt la gën a bëgg. Am ci ñoom ko wax ci xelam ni ci sëñ bi de xam naa ne lii de moom bu ñu joxoon ci kibe sëñ Saliou fet tasu ka doon teg ndabee na ko tibbal ci ndab lii dindi ci ndawal gi tegal leen. Loolu nettali na ma ko, te booba bi ma koy nettali naar yooyee ñu ngi toog. Wax na ma itam ne ma Serigne Touba bi may doon gone ba laa ko dara gis, fii may waxe ak yow saa yu ma ko bëggee gis gis ko Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tam noonu, kenn ci ñoom ku may nëbb boppam du am. Lii nag ngir ma di ko nettali li tax mooy bëgg ñu xam ñenu Yàlla sedd ñooy ñan. Wax na ma ne keroog biñ ma tarbiya ba yeewi ma, nee na ma mboolem fu jinne nekk ci kaw suuf maa ngi jàkkaarloo moom di dégg li muy wax, muy moytuloo ak njabootam sama jëmm ji, ne leen neen ko moytu bu baax ndax yor na ismulaayil ansam. Keroog la ma wax ne ma ismulaayil ansam ku ko yurut mun taray jinne. Kon loolu lenn la rek ci ab tënk bu nu doon wax ci jëmm ji, nettali wax ji ba ñu xam ne ki koy wax doonul koo xamante ne rek day sukkandiku ci gént. Shérif la, sëtub Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, te itam am njàngam ba muy am doctorat booba Égypte Anwar Sadat moo fa nekk. Bëggoon nañ ko def premier ministre Mauritanie, mooy leen moom xalaatu la dugg ci ab gouvernement di ci liggéey. Maroc itam saa yu fa mosaana dem ca palais ba lañ koy dalal, fu muy dem dañ koy escorter. Wax na ma ne dem na fa bés, doomi Assane day ñëw di ko siyaare si, mu génne leen ñoom ñëpp ne leen bu ñu faatoo sawara leen jëm ndax bopp neen bi ñu def. Nee na keroog ñu ngi ànd ak ay garde corps waaye dañ leen bu fi kenn agsi. Keroog nee na ma dañoo dem muuru jiwaat ñëw tuub ko, ma doog a nangoo nuyoo ak ñoom. Koo xam ne nag ragalul ku dul Yàlla, Ba am fit wu toll noonu dëkk Mauritanie ñi may def loola Maroc, maa ngi jàpp ne lu mu wax ci Serigne Touba warees na ko mën a gëm. Ku ko xamoon moom itam lu mu la wax danga ko gëm. Man jaxasoo na ma ak moom ci wet yu bëree bëree bëri, waaye lu ma mos a wax lu nekk teg naa ci sama bët. Serigne Bassirou Sarr radiyallahu taala anhu, Serigne Saliou mas na koo xamale ak moom. Mas na maa wax moom ne ma sëñ Saliou nee na ko sëñ Bassirou Sarr day su ma mënoon dox ak samay tànk ba këram, danaa doxi fii ba këram ba ñëpp xam fi ma ko teg. Bokk na ci ñi fa mujj itam, maa ngi moom keroog ñoo ànd. Keroog bi ñu àggee, sëñ Bassirou Sarr de wax bëkk néegam, ma ne ko xelli leen kafe, mu demee xelli, ma ne ko tuuti rek dama ciy barkeel ndax damaa yore estomac. Dane ma boo koy naan di wér. Am naa 20 at yoo xamante ne naanuma lu dul ataaya, nam ma koy waxoon noonu la ko Yàlla defee. Boole woon na ko Sëriñ Abdul Hakim, daana fa ànd ak moom. Saa suñ masaan a génn daf may wax ne ma kii day nit ñi xamuñu ko, wali yu mel nii musuma ko gis. Boole woon na ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha nii, xam ko ci ne sëñ Saliou ko boole ak moom. Boole na ko Sëriñ Abdul Ahad moom Cheikh Mouhamadul Fadil, gunge naa ko këram bu dul benn yoon du ñaar. Boole na ko Sëriñ Abibu, boole na ko ak sëñ Modou Mamoun Ñang, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Am na bés nu dem fa, sëñ Modou Mamoun Ñang jox ko addiya, ba muy dem mu joxaat ndaw dara ne ko boo demee nga ne ko wala day naa mazid. Yàlla na ko sunu borom dollee yërëm. Kon lii ab tënk la rek buñ doon tënk ci jëmm ji ngir ñu xam ñi ñu Yàlla sédd. Ñii nga xamante ne tey bu ñu génnee bitim réew wala Maroc wala Mauritanie fu ñu dëkk kenn du leen gëme, ñoom ñooñu bu ñu ñëwee fii la ñu teg Serigne Touba ak waa këram. Kon maa ngi jégalu ci kàddu yi ngeen doon ko ànd ak seen mbokkum dongo Mouhamadul Mokhtar Faye fii ci Pàkk Dongo Serigne Saliou. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.